Man de li ma gëm mooy que ministre de la communication, soxna si ñu naan Aïssatou Diop Fall ak seenam bii aide de la presse bu ñëwee kenn waru ko see ëppale. Liggéey bu am solo lay def. Damaa yaakaar ne day liggéey ak procureur.
Naby Vision.
Moom ñi dem Rëbës ñëpp, soi-disant ay chroniqueur rek, opposant, ñëpp si seenam boobu noonu lañ jaar. Moo tax moo ngi def liggéey bu am solo. Ñi bañ Sonko lay woo ci ruqam bi, seenam bi nga xam ne ñetti nit duñ ko seetaan, ñuy saaga di wax lu ñaaw Ousmane Sonko, premier ministre, président, dem ba ci président jàmbur nag Erdogan ngay mu woo waa ji nii, xawma journaliste la, xawma lu mu doon, di ko di traité président jàmbur de bandi, de raykatu nit. Subhanallah, te ngeen a nekk nit, soxna si dina leen saraxee de. Aïssatou Diop Fall nee na Doudou Coulibaly daa feebal, cadavre buy dox la, cadavre buy dox. Yow cadavre buy dox maanaam ngay jël di ko teg sa télévision, xawma sa site internet, muy xasse lu ne mu wax ko Ousmane Sonko. Garaawut. Ousmane Sonko moom, comme li ma wax rek, moom dafa tul wax ju bon. Ñun ñi ko bëgg sax léegi ñu tul wax ju bon jigéen koy wax, dinañu metti, mais dañuy dem ba dañuy fël mu jàll, garaawut. Mais en tant que président jàmbur, président jàmbur nga koy traité de bandit, Erdogan, de raykatu nit, ngay génn ñu convoqué ko, ngay taxaw di naan da ngay def ay conférence de presse naan ay cadavre la, buñ ko tëjee dinañ am ci moom gàcce.
Juutal Faal, yow say wax du dëgg, kenn gëmu la, fenkat nga. Yow xam yow yaa xam ne Ousmane Sonko du waa ji, waaye ñun ñi ko bëgg gisuñu ci moom cikk, ku ko gis na ñu ko nëbbal. Ñun duñ gis cikk Ousmane Sonko, gisuñu cikkam, waruñu ko. Yéen ñi mu arrangé wul nag moom mën ngeen gis cikkam. Yow moom Ousmane Sonko arrangé wu la, ndax moom du jël alalu Sénégal di ko jox benn nit. Juutal Faal, Adji Sarr bu góor boobu bam feebaree la waroon riigu këram. Bu dee dafa feebar, xaj bu màggat bi, Adji Sarr bu góor, xaj bu màggat, borom ndoxu siti bu bari bi, boobu la waroon téegu këram faju. Waaye doo ko jël teg ko sa plateau pour bëgg ay vie, muy saaga président jàmbur. Ousmane Sonko moom lu dul biir na jur na dégg na ko, waaye dafa weesu Ousmane Sonko dem ci président beneen réew di ko offensé ne bandi la. Moom nag moo gën a jekk ci bandi. Moom ñuul na, ñaaw na, bari na ndoxu siti, gémmiñam gudd na, mu mel ni sulaar. Seede Yàlla, kon moom moo gën a niru bandi. Ku feebar dangay toog sa kër. Doudou Coulibaly te journaliste yu màggat yu njëkk ya la, journaliste bu perte la, mësu tekki dara ci métier moo tax mu dem dabi moroomu vulgaire am, moroomu meeram ki nga xam ne cos la, ay kostanam rëppi nañ dajaloo yow, ndax yow mësoo bëgg Ousmane Sonko, moom bëggut Ousmane Sonko, nga dajale sa groupe bu duulkat. Chaque jour ci benn nit la ñuy wax. Yéen sàcc ngeen, sàcc alalu réew mi ñoru leen, scandale yi ñoru leen,
Naby Vision.
Doomu jàmbur yi ñu rey ñoru leen. Yéen daal kenn leen ñor muy Ousmane Sonko. Ci ngeen di xëy, ci ngeen di gontu, ne loolu mooy métier journaliste. Journaliste kay day xool fay metti mu laal fa, waaye nit benn nit. Te journaliste yu bari, média yu bari, loolu benn nit la ñuy wax ñoom dara. Scandale bu amoon jamono Macky, seen yoon nekku ci, lijjantiw ko ñu ko, ndax ñoru leen. Kenn lañ teg bët, moom la ñuy xëy, ci la ñuy gontu, ci la ñuy fanaan, muy Ousmane Sonko. Ku ne ŋàppi sa gémmiñ ndax benn nit, ndax poos yi daan nii naka fees moo feesatul, ndax moom du dox ci nduxum, du jël alalu Sénégal di ko jox benn sun patron de presse wala journaliste mu koy lekk. Askan wi ko soxla toog di torox, yéen ngeen di gën di jëndi oto, ñii di takki jabar, ñii di tukkee ka dem ak ñëw, askanu Sénégal di torox. Loolu mu leen xañ moo leen di bëgg a rey. Waaye bu ngeen yeboo màtt seen bakkan te muñ. Muus du fi naan ñeex, ndax ku fi génn wax dinañ la tontu, ku fi saaga ñu saaga la. Mag mu toll ni Doudou Coulibaly, Adji Sarr bu góor bi jaaw bi jaaw cokk yi bi jaaw, mu toog njiitu réewu jàmbur nga naa bandi la.
Dafa gën Birame Souleye Diop bi mu ko fi waxee te waxut wax ju ñaaw joj dañ koo jàpp, wala da ngeen koo fàtte? Birame Souleye Diop bi mu waxee ci Alassane Ouattara dañ koo jàpp. Léegi Doudou Coulibaly wax ci njiitu réewu jàmm ñu woo ko nga tàllal sa gémmañ gu yaatu gi mbongalu xaram bi juutal faal. Boo dikkee dajale sa ñoo xam ne xamuñu gat ay duulkat lañ, nga teg leen ñu ne ci benn nit di ko ŋaññi ŋaññe, te buñ doon wax dëgg nga ne ndax waaye dañ koy duulal. Buñ leen woowee ngeen ne dafa feebar ak Ousmane Sonko ko jàpp. Mu ne li waa Pastef waxoon def nañ ko, mu ñoo noon nañ ma jàpp. Bu demee ca procureur ba na ne waa Pastef fu ko yónni, bu dee am na jom, bu demee ca procureur ba ne na ko ne waa Pastef li ñu waxoon lool moo tax nga woo ma, wala bu ko laajee li nga wax nag na ne waa Pastef moo ma ko wax loo. Teg sa plateau, teg fi say doomaraam, ñu ne ci deru doomu jàmbur, deru gor di ko yàq, te ku ci fen buñ la woowee ñu ne Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu doon jàppalu ñi rey doomu jàmbur yi lay njëkk a jàpp. Bu amoon justice ba yoon, ñi sàcc alalu Sénégal lay jàpp, waaye du jàpp ay groupe duulkat yoo xam ne tekkiwuñu dara, amuñu xëy amuñu ngont, seen site internet lañ ubbi toog fa di duul, ndax li daan dugga duggatul. Bu ngeen di mere, mere leen Yàlla moom mi fi teg Ousmane Sonko mu jum mi, du sàcc du fen du war. Yàlla ngeen di mere, waaye bu leen mere Ousmane Sonko, moom ci jub ak jubbanti lay dox, te moom lañ bëggoon, moom lañu Yàlla andil. Ngeen siñ ko fang mel ni ay dëmm. Ku ci ñàkk dara ne Ousmane Sonko ma ko xañ, ku ci fen ñu woola nga ne Ousmane Sonko ma woolu. Ousmane Sonko bu amoon boobu droit ci justice bi, ñi rey doomu jàmbur yi téegal nañ seen ndey ci kaso bi ak ñi sàcc alalu réew mi. Waaye yéen da ngeen élargi Ousmane Sonko, waaye mënalu leen ko dara nag, ndax moom doom ju set wecc la, du sàcc du fen. Yéen nag da ngeen a jubadi, jubu leen moo tax bëggu leen ko jub, te Yàlla moom ku jub la àndal, moo tax mu ànd ak moom. Ñun ñu bëgg ku jub ànd ak moom. Yéen groupe bu ndaw ngeen ci Sénégal, tekkiwu leen dara, lu toog di duul. Amee ngeen ñu trop waay.
Salaam gars yi, sama vidéo bi nag patriote yi ñoo ko moom, jàmbaaru Ousmane Sonko yi. Barki Serigne Bamba, bu ngeen fa amul woon mu ñaaw. Bu ngeen fa amul woon, barki Serigne Bamba, manipulateur yi dinañ manipuler ba dëdale Ousmane Sonko ak population bi. Mais alhamdulilah nag bi ngeen fi nekkee yéen patriotes yi, barki Serigne Bamba, yéen patriotes yi si réseau yi ak ñi nekkul si réseau yi, ñi nga xam ne day liggéey si suuf, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ndax ki ngeen manipulation bi, gars yi bi ñu ko tëggee moo yàgg. Mollah Morgun ak caatu Y'en a marre ak yeneen doomi xaram yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw, ay weeri weer lañ ko tëgg ci ginnaaw ngir manipuler ba jaxase Ousmane Sonko ak population bi, di wax ay waxu dof, ay waxu jabar yu ma xamul. Léegi Mollah Morgun ñoom ñu waxtaan seen biir, ñu ne caat léegi yow da ngay génn, boo génnee sa single bi rek ba gars yi focus si rek, bu ko defee Mollah Morgun war a génne duul yi mu war a duul fen ko, bu ko defee affaire yi jaxasoo. Mais déggoo lu ma la wax, loolu lu tuuti la si patriote yi, barki alxuraanu karim. Si ay minutes lañ koy décortiquer, génne dëgg gi tegal leen ko, barki alxuraanu karim. Mollah Morgun yaa caat bay boo ngeen noppalu ji ndeyam te dem liggéey, barki Serigne Bamba, dara du ngeen ko fa am, lu ngeen fi indi ndey fekk ko fi, barki Serigne Bamba. Te man ñaar ñi sax collaboré, ñoom ñaar mosu ñoo jaaroo tal. Mollah dem na sax ba fiy jiin caat, ne caat da ko doon liggéey, da koy yóbbu si ay sëriñ di ko liggéey pour mu dee. Mollah moo ibbi gémmiñam wax loolu. Mollah bi muy nekk kër gi musul am problème kilifa, caat la amaloon problème, ndax caat da ko doon siis si xaalis bi ñu doon am. Mollah moo fa mujjee ñëw, moo taxoon caat doon ko siis si xaalis bi ñu doon am. Chaque jour mu koy buntu xatal ba Mollah Morgun dal si benn màggatu tubaab, dem ak moom Europe. Mollah di ko maral data beeg di ko defal nday ay business ba màggatu moo màggatu tubaab ba nii amee problème. Léegi nag bu ngeen mënee tourner def benn coalition ne da ngeen di yàq Ousmane Sonko wala da ngeen di yàqal Ousmane Sonko, barki Serigne Bamba, ñun patriote yi ngeen fiy fekk, barki alxuraanu karim. Patriote yi ñii bu ñu fa amul woon, barki Serigne Bamba mu ñaaw. Mais Ousmane Sonko, barki alxuraanu karim, du leen may lu toll ni tarafatal ay ni ngeen koy yàq. Ku fi génn ak say duul boo ñëwee fekk fi dëgg gi, barki alxuraanu karim. Di jaajëfal patriote yëpp, waaw, di jaajëfal patriote yëpp, barki alxuraanu karim. Ñëpp képp ku jàpp si combat bi maa ngi lay jaajëfal te di la wax ne yéen a mën, yéen a ëpp doole. Di wax na gi nga yéen leader passé bi, yéen ñi yor numéro Mollah Morgun di ko woo di ko maral taaram bi si nga si bés yi, yéen ñëpp dina leen teg fii toj seen cottu ndey. Xam ne yéen ay doomi xaraam ngeen, lu ngeen doon Ousmane Sonko moo leen ko def. Fay leen nar bi xoromam dem ba si biir di diiranteeg Ousmane Sonko mbagg, mais li si kanam rawuli bët, barki alxuraanu karim.
Yéen ñi yor numéro Mollah di déggante ak moom, bu leen leeree ne rek Mollah Morgun mi ngi leen di enregistré, ah, mi ngeen di capturer seeni appel di ko denc. Ousmane Sonko pareegul si Sénégal de, barki Serigne Bamba, commencé gul sax, commencé gul sax bay pare. Yow Mollah Morgun, yow laay waxal, ngay def ak sa leer bu sori mballu maan bi nga doon ñàkk fayda.
Naby Vision.
Xanaa xamoo góor bu tollee yenn âge yi, ah, amul jabar day dof. Barki Serigne Bamba, yow loolu moo la nday dal sa àdduna yëpp, da nga ko nday mballu, ndax yow yaa ko wax. Journaliste interview nañ la ne la boo soxlaa sa bopp nooy def, mu ne nga ne xanaa ma mballu. Kon yow yaa confirmé ne yow mballu man nga, yow Mollah Morgun. Mais yaa can nag du ngeen fi am sarab nday mbay boo ngeen dem liggéey yi. Barki Serigne Bamba, seen scénario yi ngeen di kii nii, barki Yàlla du jàll, ndax ñun ñoo leen gën a dof, ñoo leen ëpp nday jotu réseaux sociaux. Barki Alxuraanu Karim, nañ dem ba sa kanam nag. Patriote nag di leen wax, xoolal fi ngeen ko téye foofu la, bu leen mayee dara.